Joxe suma appréciation. Xam nga lu tax Sénégal dama gis sentir ni justice bi véritablement mi ngi nekk justice boo xamante ni lépp lu muy àtte ci jamono yi ci yoon la koy teg, ndax gis nañ fi tout récemment le cas de Aïssatou Diop Fall. Gis nañ fi Mansour Faye, gis nañ fi ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni jàppoon nañu ni seeni mbir bu demee ci yoon, yoon du ànd ak ñoom parce que dañoo contre nguur gi. Waaye gis nañ ni yoon dafa liir li nga xamante ni moom mooy le droit. Kon nag war nañ jëm ci Sénégal boo xamante ni war nañ bàyyi bu justice bi àttee jëmale ci nguur, ñu ne nguur gi moo ko instrumentalisé, nguur gi ñoom ñoo ko dicté décision bi mu jël. Waaye bu nguur justice également àttee en faveur de l'opposition, ñu jàpp ni effectivement li mu def tegu ko fenn. Man nag dama jàpp ni justice moo àtte parce que Guy Marius Sagna dafa amoon jafe-jafe ak le général Moussa Fall. Donc ba nga xamante ni yóbbu nañ ko ci yoon, première instance dafa àtte daan Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna nag d'accordul woon ci àtte bi. Maintenant loolu taxoon mu interjeté appel, saisir li nga xamante ni moom la ko yoon may. Ci kaw la ko yoon may, ba mu ko saisiree, yoon jox na ko dëgg. Ci li ñu yot ci ay xibaar, mooy que ni Guy Marius Sagna moom seetal nañ ko ba mu set wecc, dafa mel ni moom deful dara. Donc loolu nag yoon a ko atte, te yoon bi ko atte, li mu atte, man gëm naa li mu atte, te jàpp naa ne li mu atte moom mooy yoon. Nous sommes dans un état de droit. Yoon bu dogalee dogalam, am nga possibilité mën a saisir des juridictions compétentes. Ba fu cappaandaw ga, parce que cappaandaw ga. Donc nag jàpp naa ni damay saluer la démarche républicaine, parce que dossier bi ñu bëri fàtte woon nañ ko, Aline. Ñu bëree bëri fàtte woon nañ ko, fàtte woon nañ dossier bi. Maintenant nag tey la chambre correctionnelle nee na Guy Marius Sagna moom seetal na Guy Marius Sagna. Maintenant nag c'est de bonne guerre. C'est de bonne guerre, c'est la justice qui a décidé. Man ànd naa ci décision justice bi.
Pourquoi tey, pourquoi ñu bàyyi ba nii ñëwaat ci li nga xamante ne moom moo di décision bi? Est-ce que tamit du andi ay lëñ ci lañ?
Ah, mais le temps de la justice, le temps de la justice n'est pas celui des hommes. Xam nga justice mënoo ko appal ni ko moment bi nga war a àtte lii. Des fois sax am ay dossiers yoo xamante ni ñooy njëkk fuuf yenn dossiers yi ci yoon, ñu àtte dossiers yooyu, bàyyi yi nga xamante ni ñoo ko fi njëkk. Justice kenn du ko appal. Justice dafa am temps bu muy ci temps moom bu muy doxee. Justice dafa am temps bu muy doxee.
Ok.
D'accord, ñu jeexal peut-être ak xeex ba ca
Iran.
Entre Iran ak Israël.
Israël.
Ndaxte dañoo seetlu seen ambassadeur bi leen fi nekkal nee na jot na ay message yu sénégalais yu bari nag yu leen di jàppale ak di leen mastawu ak itam di ñaan Yàlla ñu am ca ndam. Position wu Sénégal nag la ñu bari.
Ah, may daal na doon position bu stratégique. Gis nga, Aline.
Waaw.
Sénégalais yi dañoo ëppal. Gis nga, Sénégalais yi dañoo ëppal.
Ñu commencé.
Coow lu ñu fekk. Coow jàmbur lu ñu fekk yenu ko. Te su yenn yoon du ci ne.
Lii moom tuuti Ci bokk ci nag.
Xoolal. Africains yi ñu ngi ci àll bi ñuy toroxal, di leen traumatiser, di leen humilier, di leen def ay jëf yu ñaaw ak jëf yu bon, te gisoo benn communauté internationale wax ci. Ñëpp a ngi ci màndu. Moo tax ma ne nañu tey ci yenn yi te dem ci ak stratégique. Sénégal nag position bi mu war a am, wax naa la ko léegi, ça doit être une position bien réfléchie, bien réfléchie. Bu ñu topp euphorie bi ni ñu bëree bëri dans cette plusieurs plateformes, maa ngi dégg ñuy wax rek di wax rek. Dañ def très attention. Gis nga coowal jàmbur, da ngay xam noo si tëddee, donte ay relations internationales la ñuy wax. Coowal Russie Ukraine bi mu amee fii, am na chef d'état yu bëree bëri xam yoo xamante ni am na chef d'état occidentaux yoo xam ñu ngi leen doon pousser pour ñu jël ay position. Ñu baree bari dañ leen pousser ñu génn di def ay communiqué, di dénoncer ak di ñaawlu, te la ñuy dénoncer sax ñoom xamuñu ko, ak la ñuy ñaawlu ñoom xamuñu ko.
Et bañ ci jëlee position, gis nañ li leen ci dal.
Gis nga la ci dal. Moo tax nag dañ def très attention et stratégie, bañ a dem avec émotion aussi, parce que wax naa leen, y a des causes africaines au niveau international yoo xam la communauté internationale duñ ci wax. L'Africain n'est pas du tout respecté, n'est pas du tout respecté, te loolu mi ngi fi, àdduna bi yëpp di ko gis. Kon nañ def très attention par rapport ak coowal jàmbur. Du ma ne nag Sénégal bu ñu jël position, mais position bu ñu ci jël na nekk une position bien réfléchie, une position stratégique. Te ñi ciy wax ci plateau yi aussi nañu xam li ñuy wax. Des fois nga wax ngi dégg ci nit muy wax, du xam li muy wax, du xam li indi problème bi, mais day wax rek parce que tout simplement dégg na nit ñi di wax. Te li ngay wax mën na porter préjudice. Mën na porter préjudice.
Nañu def très attention. Xam boo xoolee, mës na dal Mamadou Sy Tounkara mi ci affaire Mauritanie bii. Mës na toog di caricaturer le président de l'époque d'alors là bi fi nekkoon ci affaire dictature ak yooyu, mais dañoo génn communiqué ñaawlu ko. Moo tax am na mbir yoo xamante ni bu amee ci mbirum réew rek, nañ ci xam nu ñu ciy demee ak nu ñu ciy waxee. Donte nag dañuy ñaan jàmm, parce que ce qui se passe là entre Israël, Iran, Palestine, loolu moom vraiment lu ñuy ñaawlu la, te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla indiwaat ci jàmm. Mais c'est des questions tellement complexes et tellement véritablement philosophiques, parce que problème bu yàgg la, c'est un problème très ancien boo xamante ni mi ngi am. Maintenant nag, la communauté internationale, jàpp naa ne tey bu ñu bëggul woon problème bi yegg fii, problème bi arrêté woon na bu yàgg. Parce que guerre moom, à chaque fois boo gis muy perdurer di gën a yàgg, ça veut dire tout simplement ñi ko war a atte ak ñi nga xam ñoo fa war a taxaw taxawaayu responsable dañu jël ay position. Te la communauté internationale, c'est ça, dafa am ñoo xam dañoo jël position, am fu ñu far, ñiy fare fenn. Looloo tax en réalité guerre yi nga gis yëpp du gaaw a sotti, parce que ku nekk say intérêt ngay calculer. Mooy li may souvent faral di wax: les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Seen intérêt fu mu nekk jaral na leen lu nekk. Mais daal, je m'adresse aux Sénégalais, nañu prudent, parce que fu ñu fekk xew jàmbur yenu ko, dem ba sax gën koo yenule borom. Nañ def très attention par Non, nañ def très attention, nañ def très attention.
Ne wala li ñoo gën a nekk jullit ñi.
Gars yi dañoo neex.
Waaw, Sénégalais moom c'est comme ça, dafa émotionnel. Moom mën na bàyyi fekk coowam.
Duñu comprendre les relations quand même.
Déedéet, mën na xoolal.
Ay bu ñu pays musulman, pays
Sénégalais mooy bàyyi fee problème am ne day dem régler ci problème.
Dañoo am lu ñu doy sax nag.
Waaw, ba ñun loolu c'est une réalité chez nous. Ah, sa kër da nga fay bàyyi sax lu ni lëng loo war a régler, doo ko régler, dem ci régler ci kër jàmbur. Ñun nous sommes comme ça. Mais daal nañ ci tey daal. Waaw, man nag daf c'est des sujets yoo xamante ni souvent je suis mal à l'aise pour di ci dem quoi. Mais daal, ce que je peux dire mooy Yàlla na Yàlla dolli jàmm foofu ci diggante Iran, Israël ak Palestine. Te la communauté internationale, liñ ci war a def itam ñu def ko ci.
Mais Israël nag dañ bàyyi di njëkk a songu ay kii nag. Ñoom dañuy songi rek.
Mais lépp la communauté internationale laa leen.
Amérique.
Dañoo nekk seen ginnaaw rek en fait, xam nga.
Gis nga ce qui se passe dans le monde là, tous les foyers de tension yi ngay gis, ah, bu dul les Américains, c'est des Français, c'est les Français.
Ñoo fa nekk.
Xoolal, ñooy taal xamb yi. Parce que nee naa la sànq, moom laa la njunj ne la am na loo xam bu mu bëggoon mu jeex, jeex na bu yàgg. Jeexoon na bu yàgg, mais xam nga des questions d'intérêt, seen ay intérêt la ñuy protéger.
Xam nga Israël mu xëy rek songu Iran.
Non.
Am na
Am na lu nekk ci ginnaaw. Ak Iran ni mu toll.
Ah, ñemewuñ Iran de.
Ak Iran ni mu toll.
Et on voit Trump qui avertit les Iraniens pour leur dire que voilà, na ngeen négocier, soit ngeen négocier wala ngeen xool nu ngeen di def. C'est comme si dañ leen di commencer bëgg a intimider pour que ñu bañ a riposter par rapport ak attaque bi nga xamante ni def nañ leen ko. Et quoi qu'on puisse dire aussi tamit, Iran am na ay armes. Et que taxawaay bi nga xamante ne moom dafa jël position taxaw pour jàppale Palestine. Au cas où wala sax au moment où nga xamante ni yeneen dëkk yi nga xamante ni am nañu, nekk nañu ay dëkk islamique yoo xamante ni ñu ngi leen ci doon xaar, ñoom jëluñu position. Iran dafa taxawoon dëggal boppam, jël position di jàppale Palestine. Kon tey jii bu fekkee Israël dafa am but pour attaquer leen, c'est parce que position bi ñu jël la par rapport ak Palestine. Te noonu tamit pour damm seen ay laaf wala pour wàññi seen doole, base bi nga xamante ni fa la ñuy defaree seen ay nucléaire rek yooyu noonu, moom la ñuy attaquer pour bañ ñoom it bu ñu paree ci loolu songu leen pour que ñu arrêté attaque bi nga xamante ni ñu ngi koy attaqué boobu ba léegi waa Palestine. Compassion donc lañ mën a def par rapport ak li nga xamante ni moom moo xew. Déjà nekk nañ dëkk boo xamante ni dëkk pauvre lañ, dëkk sous-développé lañ, nekkuñu puissance. Am na ay yenn taxawaay yoo xamante ni mënuñu ko jël te du ci mën, duñ ci mën dara. Leen rek lañ mën a def mooy xool nan la ñuy nekkee ci digg bi pour rassembler. Aussi tamit Sénégal dafa nekk pays jàmm, dafa nekk un pays de paix. Pays de paix boobu nag, boo ko nekkee ba ñëpp xam ko ci yow ak démocratie, taxawaayu digg bi rek nga mën a taxaw pour que jàmm mën a dellusiwaat ci fépp. Mais doo mën a xam fenn naan waaw fii wala fi, comme communiqué bi nga xamante ni waa FRAPP def nañ ko, di wax ni dañu war a dagg seen communiqué bi dafa radicaloon torop, ni dañu war a dagg li nga xam moom moo di relation entre Sénégal ak Israël. Non, nekkuñu pays islamique, on est dañu nekk pays républicain te dañu am ay relation. Xëy na aussi tamit ñun am ñu ñàkkuñu foofu noonu ay intérêt yoo xamante ni am nañ ko, même si bu fekkee ni personne n'est d'accord Ni nga xamante ni noonu la Israël di doxee, surtout nag les Sénégalais nga xamante ni on est 90 % musulmans. Mais nag en tant que des ñoo xam pays boo xam ne république, dinañ am benn taxawaay boo xamante ni ci digg bi ngir rek prôner la paix, parce que loolu rek moo fi dese. Ñii bu ñu amee fit continuer di attaquer, di attaquer bay attaquer Iran, du ñàkk ni ñi nga xamante ni mooy les grandes puissances ñu ngi derrière.
Oui, muy noonu, suñu waxtaan jeex na. Serigne Niang, xanaa ma gërëm la bu baax, wax bàyyi la nga tàgg.